Ndeysaan, tey Baye Cheikh Diallo, sama fans bi, sama fans la nag, Pape Cheikh. Waaw, sama fans la de. Baye Cheikh de nee na daa def dernier quartier général noonu, tëdd ca canapé ba di ngelaw wala ka ngarale ka aji tànk di pus pusal. Baye Cheikh nee na ñun day gaaruwaale ñun patriote yi.
Naby Vision.
Waaw, ci boycott bi ñu boycotté seen télé bi moom la ñuy gaaruwaale noonu. Nee na boycott bi lay wax noonu. Ba boycott bi saf na di. Waaw, saf na de. Moo tax nga toog noonu sa kanam gu bëri buri boobu di ma saf sar xoole, nga war a toog noonu naan dang nuy tontu. Saf na li tax nga toog ba heure bi ngay tontu aka mu maa leeroon ne di nga tontu, parce que yoru jikkoy góor, ay jigéen rek ngay fréquenté, daray góor doo ko def. Waa jigéene sama fan sa nga de, waaye noonu la la Yàlla bindee. Mooy yéen comprendre nan la, moom patriote la. Patriote la, moo tax man ma oyofal ko nii di. Moo tax ma tontu ba tontu. Xam nga moom day kaf ba wax la lim day wax. Ah, ñun tam dañuy kaf rek ba tontu la. Baye Cheikh, ngay wax ci seeni plateau yu yaatu yu ne yàmbar ngeen seesu jamaa sax war ngeen cee mën a toog. Baye Cheikh, yéen a ngi fàtte suñ 40 milliards nekk ci seen doq yooyu di këlëng-këlëngi. Yéen ñàkk jom a tax ngeen toog di wax ak di tontu askan wi di. Yéen a ngi yore 40 milliards ci seen doq yooyu ba seen télé bi ubbi ba léegi mosu leen noo fay impôt. Ñàkk jom de tax ngeen toog foofu di écarté ka ngarale. Waaw, nii la Yàlla dogal. Moo dëgg li mu naan patriote moo tax ba mu gis bàyyi ma waay yow, li mu doon patriote moo tax ma diibal ko nii di. Lii du sama jikko di. Moo yow li mu doon patriote la, moom patriote la, moo tax ma seddal ko nii di. Ay yow bàyyi ma waay, nga naan maan ay patriote la, patriote la kañ, loolu la wax kañ. Moom nee na patriote la. Waaw, Vito mi ngay wax nag, ah Vito de daa jàng moom ba yore kayitam moom, wax dëgg Yàlla, ba doon war a doon chroniqueur. Waaw, ñu jël ko teg ko ci site ban moo war a chroniquer. Moom ki ko jël fekkul ku am ku falsifié BFEM, mu jël ko teg ko ci plateau bi ne ko del saaga premier ministre. Moom ki ko jël teg ko ci plateau bi defu ko noonu de. Noonu la kaa bi demee, Baye Cheikh, noonu la kaa bi demee. Suñu mbokk patriote bi du nee nga patriote nga. Ah, kon Yàlla baax na.
Naby Vision.
Kon Yàlla baax na, noonu la kaa bi demee, Baye Cheikh. Ah, boycott bi saf na de. Lu tax ngeen boosté seen vie yi, boosté ngeen ko de. Waaw, te ngeen faylu 30 milliards yi, Baye Cheikh, bu boobaa la toog di gaaruwaare di doog a neex, parce que bu ngeen yore sénégalais seen 40 milliards ba pare toog ngarale noonu di doxat ak di def lu leen saf naa da ngeen nuy gaaruwaale. Ah, dañ leen di tontu. Moo ñun courage bu ñun kiiwewuñ noonu, yaroowuñ noonu, njabootu po gi laay luy nu ñu wecc la noo bàkk boobu soxla rek ñu tëggal la ko. Waaw, ki ma dendal dégg may bëgg a rey naa ma nee na di ma wokk, nee na naa bàyyi wax ji ndax yow patriote nga. Ma ne ko patriote la kay moom du yow nee nga patriote nga, Baye Cheikh, moo tax ma oyofal sa vidéo bi nii. Ah, li nga doon patriote la rek, waaye xam nga man ay doxot laa yem. Boo nekkutoon patriote danaa wax la ca gannaaw doxot rek la. Bu ma wokkaat de, uuf rek laa yem ak yow. Bu ma wokkaat de, moo toog jàkkaarloo Sénégalais yépp di gaaruwaale patriote yi. Waaw, te moom nee na patriote la. Ah, moo tax man mii patriote ma tontu ko tontu bu kii bii rek, tontu bu oyof bii rek. Gëmal Yàlla, man su ah muy yéen la Yàlla dogal. Baye Cheikh, beneen yoonatee, ah boo nu ko rimbaxee rek ñu timbaxloo ko. Ñun moom suñu làmmiñ yi dencaluñ ko kenn. Waaw, dencaluñ ko kenn. Ah nag moom sa lii bettu ma, xam xaaroon naa ko, ndax Yàlla da laa def nga nekk góor, nga judd doon góor, mais yow jikkoy góor dara nga ci yor, nga ñeme ay mbirum gaaruwaale. Waaw, jikkoy jigéen dëgg nga yor. Añu na boo ñu ko yónnee ñu delloo la ko rek de. Waaw, maa la wax li livre bi daa ñëw rek teg ko mu ubbi muy yow. Ah, dama ci dolliwaat ay day rek jox ko livre bi ne ko soo demee joxal ma ko Baye Cheikh, ne ko lii la la patriote yi delloo si. Kaa bi noonu la demee rek, Baye Cheikh. Waaw, seen télé boobu nag ñàkk jom a tax ngeen toog jàkkaarloo askan bi naan da ngeen di defanteeg ñun.
Naby Vision.
Waaw, bu ngeen nu fayoon suñ 40 milliards yi, bu boobaa su ngeen waxee sax dana ne kat ñi fay nañu, waaye du ngeen muucu suñ deret ba muy 40 milliards. Yaa ngi dégg, ngeen jël ay saagakat teg ko ci seen plateau bu ñuy saaga suñu premier ministre, suñu papa national bii. Ah, ba pare nag nga wëlbati ko toog nag ngarale di doxat daa da nga doon gaaruwaale lu nga ne du la tontu. Ah, dañ lay tontu li nga doon patriote sax moo tax ma oyofal ko nii de. Yàlla xam na ko. Sama fans bi noonu la ma neexee na, sama fans la, dama ko bëgg, dama daa xuloo sax ndax moom kenn daaw ko tudd, waaye dafa neexut a faral, neexul a faral ndax dafa sikk, sikk na dangle na. Te ñun moom booy jaay dangle moom ba egsi ci ñun. Ah, man de man de sama defaloo la, man de booy wax piip may tontu.
Boo waxoon romb nu rek day dama am ci yow soxla, yaa ñu laal nag, yaa ñu bippe. Te nag bala maa xam ne nag am nga ñaan dëgg. Ah, Baye Cheikh, wax ji yem ci man, waaye am na muy tasaaroo ci patriote, ndax maa gis patriote yi commencé di la taf, di la cotti cottee. Te yoo xam nga ne buñ la tafee rek dañuy am lu ñuy wax si yow. Yow buñ la tafee rek dañuy am lu ñuy wax si yow. Te télé boobu nga toog ak kay moom télé bee, Yàlla xam ne ne jarul ñu lay taf, ndax bu du dara sax am nañ tuuti estime ci yow. Ah waaw, lii la Yàlla dogal, lii da la Yàlla dogal, jaruñu ko muy yéen dañ koo jar, jaruñ ko de. Pour bu beneen yoonatee rek boo nu yónnee ay day nga xam yan façon day nga ñu yónnee, ndax ban colis bi ñëw dayu xonq la man te dayu ñuul laa ci dolli jox la ko mu yóbbuwaat ko ci yow. Xaw ma fekk na la ca quartier général, xaw ma fekku la fa, waaye cag-cag bi moom dellu si waatal ma la ay day. Pour bu beneen yoon sa gaaruwaale yooyu nga lem ko ba mu ron nga toog ci, dàqoo fee wax kenn, ëppoo fi fit kenn, gënoo fee sañ kenn, te baat boo wax dégg nañ ay olof lañ, ay doomu olof piir lañ, ñaari olof a ñu jur, man ñaari olof moo ma jur, ma juddu ñetteel leen, raxumat leneen lu dul olof.
Naby Vision.
Ma juddu na ci diggante ñetti kër yu mag. Lii de laa wax ba leneen ñëw, boo ñu gaaruwaalee te midi une minute sa tontu ñëw, leer na ni la kaa bi demee. Li nga doon patriote nag moo tax ma oyofal ko, ak ki ma dendal moo may wokku rek, moo ma sonal ba xawma lu ma war a wax.
Gis nga, bu nu bëggee am jàmm, sunu xol yi féex, wallahi guddi yi ñu toll danañ bàyyi L'Observateur, bàyyi TFM, bàyyi CFM ak lépp lu aju ci organe de presse boobu, parce que ñoom baaxuñu, bëgguñu seenum réew, amuñu niveau, amuñu talent. Gouvernement bi itam su fekkee ne bëgg nañ seen message di jàll, dañ bàyyi TFM. Ñun lu nu am réseaux sociaux ñoo ñu ko may. Buñ ci amee, buñ ci mënee am yenn télé yu ñuy cité, Walfadjri la, du keneen nag. Il faut ñu xam loolu. TFM mësuñoo may dara, mësuñoo yokkal dara, mësuñoo xeexal dara, rawatina jamonoy tey jii nga xam ne lu nu am réseaux sociaux ñoo ñu ko may ak Walf. Bàyyi leen TFM, ñoom doxuñu ci lu baax, waxuñ ci lu baax, bëgguñu lu baax, bëgguñu seenum réew, duñu ay patriote. Yow mi patriote nag yaa mën a bàyyi TFM, bàyyi Futurs Médias ak lépp lu aju ci moom. Mooy dëgg. Bis boo ko defee léegi day ñu taxaw génn ci penc mi jéggulu. Mais man jéggulu yi sax laa contre, man jéggulu joo xamante ni yow boo ko defee tey ba léegi nga def nga nekkaat la nga nekkaatoon. Bàyyi leen TFM.
Boo bëggee gis ab naafeq, demal nga xool Buuba Nduur ak Yuusu Nduur ak waa TFM bu ju mel ni ñoom. Yooyu ngeen jël Badara Gajaga, Xarkatu matt boo xam ne amatum xëy amatum gont, dem naafeq boo xamante ni si nii jëmul fenn, ah ngeen teg ko di ko saagaloo bàyyi jàmbur Ousmane Sonko chaque semaine, ah nit ñi wax leen ngeen naan fàttali leen seeni raison, delloo leen ci seen bàyyi, nga naan ñun suñ bàyyi kenn du dee politique ak dee am.
Naby Vision.
Waaye léegi Ousmane Sonko du bàyyi jàmbur. Seen bàyyi Elimane Ndour dafa am doom tudd Youssou Ndour ak Bouba Ndour. Ousmane Sonko dafa am doom tudd Soye ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne mooy seen baay, comme ni Elimane Ndour doonee seen baay. Yéen ngeen jël Badara Gadiaga ak képp kuy saaga Ousmane Sonko, ngeen jël ko teg ko ci seen télé bi di ko saagaloo, mu koy saaga doomi jàmbur des gor su set wecc, gën leen ci côté bu ne, ngeen di ko saaga suba ngoon guddeeg bëccëg. Léegi te yéen ni ngeen di saagaloo bàyyi jàmbur ji, bu ko nit ñi fayoo ci seen baay, saagaguñ seen baay de, mais dañu leen rappeler rek seen baay ne leen am ngeen baay comme moom rek, ngeen seen suñ baay, suñ deewu baay ak suñ baay nangam. Te Ousmane Sonko gën leen 100 000 yoon, gën leen judd, gën leen 200 000 yoon. Bis bu ngeen jëlatee ku mel ni Badara Gadiaga, fenkat bu mel noonu, yéen ñëpp ay fenkat ngeen sax. Yow Bouba Ndour fenkat nga, ba ni Badara Gadiaga doone fenkat, sa mag Youssou Ndour fenkat la. Bu ngeen jëlatee ay fenkat comme yéen teg leen ci plateau di leen saagaloo bàyyi jàmbur ku mel ni Ousmane Sonko, askan wi dañ leen rappeler ne yéen seen bàyyi Elimane Ndour moo leen jur te yéen baaxu leen, yéen ñëm jur baaxu leen, du ngeen nit ñu baax. Dale ci Youssou Ndour seen mag.
Naby Vision.
Nga xamante ni si la ko sëñ Abdoulaye waxoon rek, yaay Youssoufa Ndour mu ne waaw, mu ne ko li nga xam ne li nga yàq ci diine ji bari na. Nga xam ne alalam ji mu taxawal TFM, mu TFM mënuñoo wax lu baax parce que ci li ko taxawal la ak mooy Yàllaa ko taxawal. Dajaloo woo góor ak jigéen neen kaay leen dajaloo, ñu dajaloo fanaanee fecc ba bët set jot. Loolu moo tax mënee su faa toog di wax lu baax. TFM mënee su faa toog di wax lu baax, ña fay liggéeyee.
Ay fenkat lañ, ay kàcckat lañ, ñu régalu di Yàlla lañ, parce que alal ja ko sos moo araam, moo dëgganut. Te fii lañ ñu fekk nag, te mag ñi nettali nañ ñu lu baree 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 bari. TFM nit ku yiw yewwoowu fa, dañu fay xëyee, surtout famille ba dale ci Assane Gueye ba ca Youssou Ndour ma ko liggéey. Deewu Imaam Alioune Badara Ndao, seen loxo daf cee taq ripp, te yomal xiyam Yàlla dana leen ko laaj, te da ngeen ko sibir fii ci àdduna bala ngeen a faatu yéen ñëpp. TFM balaa àdduna tukki dana sibir fii deewu Imaam Alioune Badara Ndao ba àdduna bépp xam ne deewu Imaam Alioune Badara Ndao TFM daf cee suyee rôle. Bu fekkee ne 100 la, TFM moo suyee 99 yi. Macky Sall sal bolo bi mu def ci Imaam Alioune Badara Ndao ba mu ñàkk ba kanam, TFM la suyee loo rôle bi. TFM moo suyee rôle bi, scénario bi TFM la. Macky Sall bind scénario bi jox ko TFM mu suyee ko. Ousmane Sonko leen gën ci juddu, gën leen ci Adama ak Awa. Ngeen dem recruter ay saaga kan ñu koy saaga, ngeen naan ñun suñ bàyyi nangam. Ousmane Sonko seen bàyyi dafa gën bàyyi Ousmane, dafa gën Ousmane Sonko. Te muy asgor suwet seec semaine bu ne yow Bouba Ndour, yow nga ne yaa jiite télé bi, dem jëli ay saaga kat yaak Ablaye Dier ak yéen ñu toog ko di saaga Ousmane Sonko. Mën nañ ko ci suñ plateforme yi comme ni ngeen koy defee ci seen télé bi. Bu ngeen ko saagaatee ajjuma, samedi ci yéen la ñuy yendu. Saagakat yi ngeen doon, lekkat riba yi ngeen doon. Youssou Ndour fi lañ ko fal ministre te benn diplôme amu ko, defam sax amu ko, ñu fal ko fi ministre muy lekk xaalis askan wi góor
Naby Vision.
Gauche ak droite. Ngeen ki taxaw ne kenn du ko wax. Ñoo ngi leen a xaar bu ngeen ko saagaatee ajjuma, samedi 8 heures ci yéen la ñu xëy ba alxames ji dellu si ca ngoon. Naa feq yi ngeen doon te bon.